Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 18 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru janvier ci atum 2024. 18 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga leeral sama dënn, Yàlla na nga jàppandal sama mbir. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, waxtu wu kenn ci yéen génnee këram jëm ca jàkka ja, benn tànkam dañu ko ci bindal tuyaaba, beneen tànk ba ca des ñu ko ciy faral ñaawteef. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: min xiini yaxruju axadukum min manzilihi ila masjidi fa rijlun tuktabu xasana wal uxra tamxu sayyi'a. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h13, juróom benn waxtu yu tegal 13 simili. Tisbaar 13h36, benn waxtu bu tegal 36 simili. Tàkkusaan 16h36, ñeenti waxtu yu tegal 36 simili. Timis 18h52, juróom benn waxtu yu tegal 52 simili. Gee 20h03, juróom ñetti waxtu yu tegal 3 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h28, juróom-ñaari waxtu yu tegal 28 simili, di so 18h48, juróom benn waxtu yu tegal 48 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.